Làmb. Waaw, di nuyu.
Waaw, auzu billahi mina shaytaan rajim. Ginnaaw ba te Yàlla julli si Yonent bi, di sant suñu sëriñ Sidi Hadj Boubacar, Yàlla yokk leeram te tax ñu si barkeelam. Di nuyu assistant mu fekk yëpp, sama mbokk mbër yi, xam nga, journaliste yi ak ñëpp, maa leen di bëggee. Ok.
Adversaire yaa ngi koy xool di ko napp yow.
Non, ñu amul ñu boo seetaanee sama combat, man musuma bëre koo xam ni man maa ko ëpp.
Mais mas ngaa bëre ku toll ni?
Ñi ma bëree ñoo gën a dëgër fuuf. Ki xam nga ma naqari seen war nañoo xool leen. Gis nga mbëri mag yi bàyyi làmb, seen forme bi nuñ mel, moom loolu bëgg a débuté te loolu du yoon. Si waa CNG kii waroon nañ ko may 2 ans entraîné balaa muy dugg ci combat Entraîné wul.
Ki entraîné wul? Yow entraîné woo ba pare di jël combat.
Lamine, yow gis nga lépp, da ngay jàpp Fass Ndakaaru, xam nga ne ñun Fass Ndakaaru entraînement rek. Waaw, noonu la demee. Kon bu waxee loolu, wax ju yàqu la. Barki Serigne Bamba, kii maa ko mën, maa ko doole, barki alxuraan. Kii mag la te na waaj, xam ne bii mooy troisième défaite am. Kii 92 la, mag la, xam na li may wax.
92.
92, kii di paa.
Yow banaana nga.
Waaye man may ci génération 2000.
Banaana nga.
Ñun fooguñu, defaguñu dara. Ñii dañoo def lépp ba pare. Barki Serigne Bamba, kii su ma ko jàppee dama koy daan.
Yaa ko man.
Lamine, kii su ma yàggee ak moom, Lamine, ma bàyyi lépp. Su ma yàggee moom rek dama yab waa Medina, dama yab waa Bawol. Su ma yàggee ak moom.
Nee na nag waroon nga entraîné.
Nañu yónni yàgg.
Waaw, waxante leen.
Bu fekkee ni sa état bii nii, sa mbëxëre bii nga foog ne yaa ma ëpp doole, yaa ngi nax sa bopp. Doo dërëm, doo 100 francs.
Waaw, man su ma demee ba xool la, yow nga ëpp ma doole, dama war a xaru quoi. Barki Serigne Bamba, yaa ngi fecc 30 secondes ba nga dee.
Ci dëgër moo ko gën.
Billaay wala naa la dóor ba ci tëggkat yi.
Waaw, loolu nga wax.
Mosoo gis ñu dóor mbër ba ci tëggkat yi. Tëgg dóor kii ba ci tëggkat yi.
Yow soo ma woowee ci xeex.
Garaawul.
Yow soo Ma woowee ci xeex, woo ma naar ci.
Lamine. Kii sànq ba léegi maa may xool ci ay bët.
Bàyyi leen di woote xeex
Ma ne sa waay dinaa la def lu neex.
Bàyyi leen di woote xeex ba pare di.
Lamine, xam nga làmb ji nu mu demee? Làmb xam nga lan la? Sigi mu jeex, sëgg jàpp, sigi mu jeex kese, amul leneen lu ñuy xaar ci
Yow yaa ngi nax sa bopp. Nga Théâtre bi moo gën si yow.
Kii xam lu may xaar. Arbitre tàllal loxom arrière. Barki Serigne Bamba, bu taxawee ma toroxal ko, billaahi.
Rendez-vous le 15 juillet, incha Allah rabbi, arène nationale. Wooteel mu gaaw Sa Jaxaay.
Waaw, dañuy woote nag ndax xam rek làmb.
Waaw, du ci mën a
Di ci metti, xam nga, di ci jàpp ñëpp, xam nga mooy loolu noonu. Di woo Momo Laay, ah, sama xarit, sama doomu nday. Waaw, pas de président, di ko woo pour mu ñëw jàpp ci làmb ju baax. Bamba Milano, ah, Adama Sey, jàpp nga ci bu baax. Elimane Gaye, chef de village Ñaxaay, maa lay sant di la gërëm, di la woo ci combat bi. Cheikh Thian bu di Sarr Tool, ah, maa lay woo di la bëggee, nga ñëw jàpp ci combat bi. Ahmed Gaye, Ousmane Gaye, Ousmane Sall, Madior Gaye, ah, Mbaye Niang, Bédi Ba, maire Gounass, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp ci combat bi. Ah, Fouta Kosam, Fouta Kosam, ah, ñëwal jàpp ci comme ni nga noonu ci jàppee rek. Waaw. Pape Demba Bitèye, Pape Demba Bitèye, Pape de borom Sénélec.
Am nga xaalis.
Ki nga xam ne gis nga lu mu leeralee Sénégal, lu mu taalee lamp bi Sénégal, noonu laa bëggee mu taalal combat bii nii, mu taal ma noonu noonu. Am na ay ruq yu des. Pape Demba Bitèye, maa lay woo nga ñëw jàpp ci bu baax. Di woo Mbaye Niang, ah, sama doom yaay, sama xarit, ak Tafa Ndiaye, ah, Tafa Ndiaye, Tafa Ndiaye, doom yaay Pape Demba Bitèye, Sora, ah, Sora Malick, yow tamit. Waaw, Tafa Ndiaye protocole bi maa ngi koy bëggee ak Sora, xam nga. Waa ñoom ñëpp, xam nga.
Liste bi jeex na.
Waa Waalo yëpp, Waalo sama mbokk, Dagana, Richard Toll, xam nga.
Ak pëli.
Mbaan Pëli.
Kii de amul ku ko mën a fas dana la gaañ.
Ñëpp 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 ñëpp, kii du gis sax bis baa.
Buñ ko yeewul dina la gaañ de.
Kii nii boobaa dina am lu ko mett, bis baa dina am lu ko mett, lu ko bett. Su boobaa bis ba le 15, incha Allah, di nga am lu la bett ci kàttanu Yàlla.
Ku lay entraîné la dëgg.
La dëgg moom entraîné. Gis nga chaque jour dañuy teg lu métti la.
Ay wooteel
am lu ñu war a génne.
Waa ginnaaw ba ne sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waaju baax a baax, di sant bi ñu jógee, di sant waa Medina bu baax a baax a baax, di sant sama waa koñ Fass Mbao. Maa ngi woo sama waa koñ Fass Mbao, di woo sama mbokk Bawol Bawol yëpp, cet ba cet, ni ma la ko waxee, di woo li wër Ndakaaru yëpp, comme ñun Ndakaaru lañ, buñ jógee Ndakaaru jug. Ñi ngi woo ñëpp, buñ limee dañuy juum, parce que ñun ñu topp suñu ginnaaw ñoo bari, lim waruñu, parce que doo limee kii bàyyi kii. Ñun àdduna la ñuy àndal. Waaw, ñu kon ñun ñu ngi woo àdduna, képp ku bëgg caaru Ndakaaru di ko bëgg, maa lay woo di la wax ni bés bi teg naa ko sa loxo, ñu ñëw ànd ñëw duma Sa Diakhaay ñibbi. Waaw, maa ngi woo waa Bawol, di woo waa Ndrep, waa Ndangalma, waaw, ba Serigne Bamba, di woo waa Casamance, waa Fouta, Saloum.
Sénégal yëpp.
Waaw, di woo waa Waalo, maa ngi woo waa Gunaas, maa ngi woo waa Gunaas, sama baay, maa ngi woo waa leen wax ne barke Serigne Bamba kii dama koy daan.
Sénégal rek mu jeex.
Lamine, ci manifestation dafa am suñu booy yu ñu jàppoon, di ñaan état bi leen wax ngir Yàlla ak yonente bi, booy ñeen jàppoon na leen ngir Yàlla ñu xool seen njaboot, sonn nañ, ñu libéré leen. Ku ci mel ni ku ci ñëpp sax laay wax, su ma limee samay quatre booy, bàyyi naa ay cinq booy jàmbur.
Ñoom ñëpp na état bi xool seen yaay ak seen waajur ngir Yàlla ak yonent bi, mu libéré leen quoi, ndax sonn nañ torop, xam nga.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Macha Allah, loolu am na solo. Yóbbul ma Cheikh Mbaba numéro 2 ak Zeus.